Asalaamaaleykum mbokk yi, Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV. Mbokk yi nag, dañ leen a demaloon ci li nga xam mooy anniversaire u Ndongo Lo. Mbokk yi, ñu fekk fa Moustapha Mbaye mu woy fa Seydina Muhammad bu rëy rëy. Mbokk yi, nañ ko déglu.
Tarbi ci Yuusufa, neex baat gi ci Daawuda, ci sama doom nguru Suleyman nga yow dong, Muhammadu Rasulullah yaa ko dénkaane. Xanaa yëgu ni yonen bu ne balaa ñëw day déclaré sa ñëw. Ndekete ndaanaani, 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 bay jaat, ndaanaani, yow dong yaa leen may lu ñuy daan. Bay caat, ndaanaan boobe du kenn ku dul Muhammadu Rasulullah. Tarbi ji yuwa Yusufaay, tar boobe ci yuwa Yusufaay, ay waay, tar boobe ci Yusufa. Ana ñu sopp yoon ca la Muhammad. Tarbi ci Yusufaay, tar boobe ci bay ca tarbi ci Yusufaay, ay waay, tar boobe ci neex baat yi ci Daawuda, nguru Suleymaan nga yow dong, Muhammadu Rasulullah yaa ko dénkaane. Xanaa yëggu ni yonen bu ne balaa ñëw day déclaré sëg ñëw. Ndekete ndaat naani, ndaat naani, jërëma ca mbey, ndaat naani, saa xëyaa ngalam mbaay, ndaat naani, mut falam mbaay ma daawur ngewel, ndaat naani, yirima yi sa maam, ndaat naani, ndaat naani, bala kodum Maane mbaay, ndaanaani, ndaat naani, yow dong yaa leen may lu ñuy daan. Bilaay, ndaanaan buubi du kenn ku dul Muhammadu Rasulullah. Waaw, mu way yeney ka shams min kamudiyun asfarat anu laylatul xaraar. Bilay jëmm du moom mooy Muhammadu Rasulullah. Araba ca Makkat neena waaw mu way yeney ka shams min kamudiyun asfarat anu laylatul xaraaru. Na ñëpp jóg taxaw màggal yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ku ko màggal, Yàlla nga màggal déwén. Laylatul mawlidi lazi kaana li diini sururun bi yawmi wa tuwalate bu salawaati anat ulidal musna. Bilay jëm moom mooy Muhammadu Rasulullah. Sali dawaab maay baayu Cheikh Fallou Mbacké wasit salaab ma ku sopp borom Tuuba loxo ca kaw. Waskur xilaab ma li wabit naay Cheikhul Xadim jëmm ju mooy jëriñu Muhammadu Rasulullah. Yasal iradaay Sëriñ Fallou Mbacké, yaasal ifaadaay Sëriñ Fallou Mbacké, ku ko sopp loxo ca kaw. Galas baay Mbeen ña ni woon jumaa ji nguune galas a ngi nii, lii du sotti waaji. Ana soppi Sëriñ Fallu, nan ko xaare waaji ne ko gay siyaare bari kala rabaay bu xëyee marax ba ñoo ngi ñaan ci rabbal alamin ngay sunu rasul si di Fallu Mbàkke sibti bal leeralaat nga Mbàkke gor nga doo xawaare de sama ji ab seex baay Mbeen Sas wi ba mu jeex benn bay sa sawi ba mu jeex, góor nga doo xawaare. Yow la Yàlla woolooy ban, yow la yonen bi woolooy. Ndongo Yàlla na dajeek Muhammadu Rasulullah. Yow la jaam ñi doyloo, yaay donob xadime wooy. Yàlla na ko Sëriñ Fallu fay.
Amiin.
Kenn du ko fàtte ci àdduna.
Déedéet.
Waaw, mu ngi mel ni mu ngi dund. Ah, ak Mor Mbaye. Heure bi daaw Mor Mbaye mu ngi woon fii ci tant bi. Waaw, sunu borom la neex muy def li ko neex. Am na ñu fi nekkoon daaw, sunu borom dogal nekkuñu fii.
Dëgg la de.
Sunu borom la neex ñu dem. Ba ci sama rakk ji mu bokkal ndey ak bàyyi, ndey Sufi Mbaye, na nga ni daaw mu ngi dund. Sunu borom dem fekk mu dem, ñu dem rek, sunu borom la neex ñu dem.
Ndeysaan.
Yàlla na Yàlla yóbbu ca ngir ngi àjjana.
Amiin.
Ñu fi des, yàlla na Yàlla guddal seen fan. Lii mooy wëllëre Mor.
Amiin.
Ale lii ñu àndeek nit. Yéen wane ngeen seen cofeel ci Ndongo. Waaw, mosuma am këram sens interdit. Su ma ñëwee rek mu ne Daba soxnaam su nu mu tuddati aji gumbe kooka la Moustapha Mbaye bàyyi ko mu dugg ba ci biir chambre à coucher ngir bëgg ma moom Ndongo Lo. Sama daayira bi la ñu mas a ànd maak moom bi may woy Alaaji Fallu mooy xalifa billaahi te Talla Diagne génne woon ko plein air lañ ko enregistré moom moo ko aw ñu ànd ba gàddu yàlla fu ma sa nekk fekk na ma fa. Kon yàlla na ko Sëriñ Tuubaa teeru.
Amiin.
Jërëjëf Sëriñ Fallu Mbakke. Tey incha Allah naa ko ba sama xol sedd. Fii la ñëpp di xëdde bu kenn yàkkamte. Lii rek la bëggoon. Ila laa woo ila laa wooy wala ila la sikkar leen ku sikkar yàlla na nga sikkar déwén. Ila laa wooy ila laa woo waaw ila la jugal way ila Muhammadu Rasulullah bëgg naa leen laa ilaaha illa